الله أكبر، الله أكبر. لا.
Aouzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Waaw, laaj bi doon beneen bi nga xamee ni mbokk bi mu ngi koy laaj mooy koo xamee ni am na jabar, waaye jabaram dafa am nekkaale jinne. Mu ni ndax loolu am na wala it ndax loolu ñu indil ko cay leeral ba mu mën a comprendre, wala it ki nga xamee ni am na ko mu gën a comprendre. Bu ci ay njariñ nekkee ñu waxtaane ko, bu ci danger nekkee ñu waxtaane ko, ndax mu may a jariñ. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala lii ñuy waxtaanee Yàlla defal nu ci tawfiix ba mu dëppoog dëgg. Tey buñ ko génnee Yàlla may ñu ñu wax ko ci dëgg, ku ko dégg it Yàlla may la nga jariñoo ko, ndax waxtaan loolu rekk am solo. Laajam bi li ñuy njëkk a wax rek mooy laaj bu am solo la laaj. Loolu akay am na. Am na ci nit ñoo xamee ni nii ci jigéen ñi dañuy sëy seenub sëy, waaye ñaari sëy la ñuy sëy. Mooy dañu am lu nu àndal ci néegub sëy. Mooy li ñuy tuddee, su ma ko mënoon wax, mooy ñaari jëkkër la ñuy am. Jëkkër boo xamee ni nit la, wala jëkkër joo xamee ni du nit, muy jinne la. Wala may ma tudde ko leneen, beneen forme mooy sa Touré, mooy am jëkkër waaye wut aw far woo xam ne ni du nit, jinne la, nga nekk ak moom. Wala it muy tuddewaat ko leneen, nga am jëkkër am koo nekkal, mais nekk ga xamoo sax lu tax ngeen nekk, te mu nekk jinne, te mu ngi lay yàqal, te mënoo koo bàyyi. Mu dema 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 dem ba lim lay wax dafay mel ni léegi danga koo topp ca loolu mu bëgg nga ànd ci ak moom, ba loolu commencé laa jural ay complications. Ci loolu lañ bëggoon a waxtaane. Nit ñu bari ci ñun dañoo am ay àndandoo. Xam nga Cheikh Ibrahima Touré, mbiri jinne bari nay tur de. Am na ñu koy wooye ay shayatin, am na ñu koy wooye ay rab, am na ñu koy wooye ay àndandoo, am na ñu koy wooye ay dendandoo, am na ñu koy wooye daa am lu ñu ma nekkal. Ñu ni kii dafa am ñu mu nekkal, mooy dafa am ay jinne. Dañ ko dégg. Kon tur yi bari na. Tur yooyu ma bari yépp nag, jëf jaa tax. La muy jëf mooy waral tur wi. Daa na leen ko wax, du dëgg. Mooy bu nee ay rab, ki nga xam ne day gént di gis ay rab, mënu koo misaal. Lay gént mu ne ay rab laay gént. Luy rab? Mu commencé laa tojoon wax na ci rab yi. Kon kooku li ko sonal ci gént gi ak li muy gis rab la. Wala mun la man li ki may gis jinne laay gis. Lu mu mel mooy mënut a misaal nit la, mënut a wax jinne la. Aw lu muy wax, man li ma gis jinne rek lay wax. Am koo xam ne day yëg ni am na lu mu nekkal yaramam, fu mu toog yëg na ni yaramam wii am na lu ci nekk, am na lu mu nekkal moom. Moo xam lu nekk di wax ci moom, wala moo xam ne lu koy topp la, wala loo xam ne nii day nekk ci wetam ba mu yëg ni am na lu ne ci wetam. Kooku tur wi du dëgg. Am koo xam ne day ànd ak yow foo jëm mu nga fa, foo jëm mu ngi ànd ak yow. Boo ko soxlaa léegi-léegi mu tukki nag nga xaar ko, waaye bu la boo ko soxlaa dëgg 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 dëgg, boo ko wooyee mu ñëw. Àndandoo boobu day ànd ak yow, yaa moom yéen a ànd.
Léeg-léegi jibarkat yi dañ koy am, waaye léeg-léegi ñu dem ba àndandoo yooyu daw leen, ñu ko defee ñu dof wala mbooloo ma tas, dootu mbooloo ma leen daan dikkal dootuñu ñëwati. Fekk lan doon àndal looloo dem, moo xam ab sëriñ ko nungu wérdu ba nungu ko, wala moom moo dañ koo sant lii mu laal, ñu dem bàyyi ko fa, wala ñu attaqué ko rocci lan amoon mu dof. Bari na ci xam nga ku yor xam-xam bala ñu laa jox xam-xam ba di da ngay tàggoog sa sago. Ase Ibrahima fajkat yi junni yu bari, wala nga gis koo xam ne na mel xale bu góor la wala xale bu jigéen la, jékki-jékki kaalawu yor kurus di waaxu rek di dem ay ati ati at ba formation ba mat, ñu bàyyi ko nag ñu ni yii kooku de léegi lu mu la wax du leen, te pourtant dofoon na fi de, waa jën yëmbar mi nga daan gis ñu ni waaw moom la kay. Fekk na boobu ci formation lañ ko doon nekkal, mooy dof loo noonu ko ay ati at ba pare doon ko jox xam-xam ba. Léegi moom bu demee di liggéey ak ñoom ba yàgg nag mu xëy xëy ni hey dootuma ko defati. Léegi nag ñu dellu si waat dof ko ci kaw, kooku kay c'est normal. Voilà koo xamee ni da leen daan wërtu di woon woo ba am ay jinne, jinne yi imposé ko loo xamee nii ci boppam wala ci njabootam wala ci loo xamee ni moom dëgg-dëgg mënu ko, su bañee ñoom ñu ne ko kon ñun dem na, ñoo la doon jàppale, ñoo la doon jox xam-xam, ñoo la doon andil nit ñi, ñoo la doon jàppale ci faj ni ku ñëw ñoo la daan wax kii lii ci moom, jox ko lii, jox ko lii, léegi nag ñun dem na. Kooku da ngay gis ñu ni ko ne aayoon waaye léegi amatul xaam, xamatul dara. Ibrahima koy nettali nee na benn xaritam ci jamono bi mu dëkkee fii, nee na waa ji dana ko dem ba yàgg mu ne ko fi mu ne xamatuma dara, ñax junne yi ma àndaloon dem na, fi mu ne nii lu ma wax rek damay fen. Kooku amuti àndandoo. Asianam loolu de lu ñu mu nekkaloon ay àndandoo lan amoon, mais ànduñu ci dëgg, ci caaxaan lan àndoon. Moo tax ba dëgg ñëwee dem nañ ba ko fa. Waaw, waaye lii ñu bëgg a waxtaane mooy jigéen ñu bari, dina am ci góor nag, dinaa ci ñëw, waaye jigéen laa bëgg a waxtaane tey. Jigéen ñu bari danoo am lu ñu ku nu nekkal ba xam ko. Tey ñu bari nag xamuñu ko, waaye ñi ci ëpp xam nañ ni am nañ ku nu nekkal, ku leen di jox, di leen wax. Mais Cheikh Ibrahima, te loolu bu la xasee topp dëgg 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 do pour nga génn ci ndimbalu Yàlla rek nga mën a am. Yow xoolal jinne joo xam ne nii sens bu dee looy liggéey fooy concours dina la fa jiitu, yàq dossier ba yow boo ñëwee pay ngay jël wala deuxième, bu dee njàng noonu kooku encadré la ba nga àgg fenn di nga ko bàyyi. Ah Cheikh Adam, kooku neexut a bàyyi, du dëgg. Nga ànd ak moom bu dee liggéey poste yu baax rek ngay am, mais doo dëkk, yaa ngi dëkk ci feebar ak xuloo rek. Sa dund gi ci kaw rek la rafet nii, waaye ca biir dara nekkatu fa. Bu la ci boolee nga rëcc ba am jëkkër, doo nangoo sëyal sa jëkkër sëy bu baax, sëy bu neex. Léeg-léeg jigéen ñëw fi ni ma sama sëy bi, ma ne ko sëyaloo sa jëkkër ci dara, dara nga ko sëyal, yéen a nekk nag waaye sëyoo, nan waxante dëgg, yaa ngi koy sëyal. Ndeysaan nga gis mun la wax dëgg Yàlla sëyalu ma ko de, maa ngi moom a nekk de waaye sëyu ma de. Ma ne ko lu tax sëyoo? Mu ne dama koo xam, xol bu tàng rek, fu ma gis sama xol bi baax, fu ma ko gisee sama fit wi tëb, sama xel bi jaxasoo, bañ ko bay bëgg a dee nag. Way benn jigéen bi ma mujjee jamono yee, mu ne ma ne ko yow léegi nag, mu ne ma man junni ji ma nekkal, nii la ma ko waxee de, junni ji ma nekkal sama jëkkër la bañ ak sama doom ji, bu sañoon ñoom ñëpp ñu dee. Moo tax waaw, ma ne ko loo ci def? Mu ne man kay li ma ci def lii la. Ma ne ko la? Mu ne ma damay attaqué sama jëkkër di dóor sama doom. Waaw, kon kay ànd naa jinne ji, ndax lii ànd du àndandoo. Ah Cheikh Adam, lii Ibrahima Touré, lii du àndandoo. Jinne ji ànd naa ak moom, moom moo ma wax ne ànd naa ak jinne ji, mais sëyalul jëkkëram. Tey jinne ji bëggul jëkkër ji, bëggul doomam, ba pare wàññeeku na di attaqué jëkkëram, di dóor doomam. Waa Cheikh Ibrahima ak Cheikh Adama yéen laay waxal, kii ku mu topp jinne la topp wala jëkkëram la topp? Léegi nag nga ni kii nag dinaa bëgg mu tàqale ko jinne ji tey. Ah, waxal ak moom mu bàyyi jinne ji, parce que daa jàpp jinne ji ci boppam. Jinne ji moo ni ko attaqué sa jëkkër, bu ko mayati jàmm, dóoral sa doom, bu ko mayati jàmm. Waaye léegi moom mu nangul dégg ci li jinne ji wax, bàyyi li xel mu nor, xel mu baax, mu jub, rafet am. Xel mu jub mooy la toppatoo sa jëkkër, doom ni mu neexee, Sëñ bi yërmande moo tax keroog premier jour bi ma tase ak moom, ma ne ko tey damaa bëgg nga sa jëkkër nga woo ko ne ko baal ma àq, ñaanal ma Yàlla. Mu ne ma mu sëgg. Ma ne ko ndax bala noo tàmbali loolu ngay njëkk a def, ñu dagg buum gi. Mu ne ma dinaa ko def. Ma ne ko di nga ko def? Mu ne ma ne ko benn ñaareel ba sa doom anama? Mu ne mu ngi ak man. Ma ne ko boo demee damaa bëgg nga fóon ko, jël dara cadeau ne ko am, ñaanal ko Yàlla, nga ñaanal sa doom bi, ñaanal ko bu baax, après nga taf ko ci sa xol, ndeysaan boo mënee jooy sax jooyal, nga xam ne yëf yi rëccu ñu ko. Mu ne ma dinaa ko def. Bu njëkk bi moom def na ko, woon na jëkkër ji ndeysaan ni ko baal ma àq. Jëkkër ji ko baal naa la, ndax moom jëkkër ji mu jaayit la, xam na ko. Ah, yabal ko ni ko demal faju ji, parce que xam na ni moom ndaw si sonn na. Waaw, mu mais keroog bi jëkkër ji ñëwee rek mu attaqué jëkkër ji ci toogaay. Ma ne ko hey, moo fontoo de, da ngay yam laa wax, fii sama kër la. Mu ne ma kii mu toog laa gën a bañ wax di wax ci làmmiñu ndaw si. Ma ne ko sa yoon nekku ci, kii nga gën a bañ moo lay rey, ndax moo la fi indi ban jàpp la di la toroxal nii, tayal mënaloo ko dara mu dal. Mais léegi man fi suñu problème bi nekk mooy pourquoi ndaw si am feebar ba bu ko jinne ci sante mu def ko, bu ko jëkkëram sante du ko def. Waaye léegi nag léegi damay laaj kon kan moo yilif ndaw si? Ku yilif ndaw si? Cheikh Ibrahima, jinne jee yilif ndaw si wala jëkkëram a ko yilif? Ah, nañ ci bàyyi xel. Kon ñu bari ngi fi am nañ jëkkër, am ndey, am baay, mais yiliful leen. Kon nag ku seytaane yilif, wallaay fa ngay mujj du neex. Am déet Cheikh Ibrahima ay Cheikh Adama? Kilif ndey ak baay ku ne am na ko, jëkkër ku ne am na ko, jabar ku ne am na ko, waaye ndax am nga kilifa? Kilifa gi bëggul lii duma ko def. Kilifa nee na du ma dem, du ma dem. Kilifa gi nee na ma bu ma waxati noppi naa. Loolu mooy kilifteef. Ba nga ne yéeg man de kii de sama doom la demee, maa ko yilif. Fekk naa ko muy xuloo, ma fekk ko muy xuloo, ma ne ko noppil, mu ne ma xiib noppi naa. Jaaral fii mu jaar fi, tegul ci biir nit ñi ak ni nit ñi baree. Kooku ku la Ibrahima, boo amee doom wala jabar bu mel noonu, yaa ko yilif. Kooku yaa ko yilif, man maa ko yilif. Waaye boo ne ko noppil mu tàcc la ñu noppiwu ma, kooku yaa koy jëkkëram waaye yilifoo. Nan waxante dëgg? Doom bàyyil mun la papa baw ma, xulliku la nag bëgg laa wut si dóor. Ah, kooku kat yaa ko jur waaye yilifoo ko de. Léegi nag jinne yi bu fekkee ne yow bu taxawee lim lay wax lépp te boole ko nag jinne yooyu ay fen nag, parce que ay renseignements généraux la ñuy bu dan lay boole yow jëkkër ji ak ay renseignements généraux. Xam nga renseignements généraux, président de la république ñaata renseignements généraux la am? Bu ngoonee mboolem lu waaye defoon rapport yi day ñëw suba gi, guddi gi, buñ xëyee lépp suba gi ñu andil ko. Waa kooku bu Moussa ñëwee di toog ak moom, balaa ñëw président xam na la ci moom yëpp. Xam am na parce que renseignement yi wax nañ ko Cheikh Moussa mooy kat, position yi mu am ci yow, moo xam yu baax la wala yu macha Allah yu bon la, moom xam na ko. Gis nga ki am jigéen boo xamee ni dangaa ànd ak ay junne, gis nga sa borom kër bu génnee boole na ko ay renseignements généraux A à Z laa wax la ko koy répété. Ndaw si nag mu ne ko waaw loolu de dëgg la, waaw ku la wax lii? Ndaw si commencé baax ko, ah danga maa xamul yow, ah boo ma moytuwul, parce que am na lu muy ku muy jëflanteel koo xamee ne nii defe na ni kooku mooy waaja te kooku mooy musiba. Boo ko seetloo ki ànd ak yooyu dootul am kilifa. Premier kilifa mooy kan? Innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Premier kilifa mooy Yàlla. Ku ca topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy sunu kooku moom la ñuy mooy sunu kilifa. Waaye gis nga ndigalu Yàlla da koy daal di sori parce que seytaane la àndal. Du dëgg. Waxi yonent bi dootu ko faaleeti. Bu nee julleeg ay woor ay bëgg déedéet, sol lu bon da koy solloo ay xam nga solloo bu xam nga col ko ba te nuñ ko tuddee ci tubaab yi maquillé moom xam naa ko mooy maquillage sa kanam ba nga rafet. Waa habillement, lan mooy habillement? Habillement sexe lan lay solloo, ñoom ñoo la koy solloo parce que dañuy bëgg ngay sollu sexe tout le temps, doo sol lu baax. Boole ko nag wow xol boo xamee ne nii Ci ñi nga war a nooy. Mais boo génnee ci mbedd mi, yitte yi ngay jox nit ñi ngay ñi la xamul, laa ilaaha danaan kii fi gën ci àdduna. Te bu nettilee mën na laa tëj kaso. Moo tax képp ko am jabar ju mel nii, defal ndànk bala mu laa rey wala muy tëj la kaso. Cheikh Ibrahima, dégg nga li ma wax? Képp ku yor jabar ju mel nii ba nga xam ne xam nga, jëlal sa matukaay. Bis mën naa kumpaloo ak jinne yooyu ñu rey la, wala ñu yàq sa business yépp, wala ñu paralyser la ba nga yàqu. Ñu bàyyi ci xel te li may wax nii de, faw boo àndee ku mel noonu, foo toll ñu ngi lay sanctionné, wala ni kii du sa jabar, ñun ñoo ko moom. Pression bu dul bu jinne dina la ko def, yàq sa business, yàq sa yaram. Buñ la mënee éliminer, dañ lay éliminer. Te yow ndaw si xam nga ko ba pare ànd ca. Lu mel nii bu fekkee ne mu ngi am te leeraluñ ko, ñu bàyyi mbir yi defe ni yow mbir yi lu simple la. Ah non, passé na simple, Yàlla xam na ko. Te lii may wax ni yéen ñi ànd ak junne yi ak ñi nga xamee ni yéen a dëkk ak ñi am ñu, lii may wax nii du leen boole ko nag. Famille bi luy bëgg a xew, réew mi lu fi bëgg a xew, àdduna bi lu fi bëgg a xew, ñu ñëw wax la ko. Yow da nga naan man damaa am bopp, man ki ma àndal kilifa la, du ma tàqale ko moom, parce que mu ngi may jox ay sens ci àdduna, du ma ñàkk poste, fu ma romb maa ngi sol ay habillement bu rafet, yére yu rafet ci ñoom, nit ñaa ngi may boole ci nit ñi, mais c'est intérieur dof nga. Ñoom dañuy defar sa kaw, maquillé la, solo la yére yu rafet, mais c'est intérieur ak ndof la ca biir. Ngay këyang këyang rek di dem. Ñi xam nag, xam mbiri baatin, dañuy xam ne yow mii dof buy dox nga, mais doo nit. Waaw, ku la gis ñee la ci kaw, waaye ku xam rek da lay yërëm. Su ko defee ngay attaché sa jëkkër guddi ak bëccëg, di ko wax loo xam ne si jëkkër ji day dem ba tiit ba jaaxle ci yow, ndax fu mu mën a dugg rek bu ñëwee mënu ko lii ak lii nga defoon. Kooku day Yàlla bu mel ni Ibrahima Touré su bëggee ngoro de bu soobee Yàlla rek ko ragalee mu tas de, dina ko diw tey dem ngaa taxaw ak diw ne baax na, maa ngi yéen la, dinaa la dumata sama loxo du ko laal. Wala ngay mu mere la, ngay lijjanti benn business, mu jiital fi junne yi, junne yi yàq lépp, wala mu paana sa oto, wala mu ak këpp ko. Fekk na bi ngeen xëy yàgg moom da ngeen a xuloo, mun na lu ma la waxoon dara jotugu la, xaaral rek yow loolu billaahi ba nga naa ko demal ma dem. Donc wala nga xëy xëy dagg ko dem, doo ko wacc, waaye di nga ko abandonné, parce que li nga gis xamoo ko, te mënoo wax lii bi, mënoo wax lii, mënoo ko wax ci kaw, mënoo ko wax famille bi, parce que am na famille yoo xam ne boo leen waxoon loolu ñu ni yow da ngay tuumaal suñu doom, boo leen ko waxoon ñu ni yow kii de ah duñ ko gëm, parce que bu ñuy jàkkaarloog seen doom nit la ñuy jàkkaarloog, waaye kii fanaan ak moom ci néeg, kii jëflanteeg moom, ah kooku moo tax diggante jëkkër ak jabar wallaahi bu ci kenn dugg. Nan laajte yu bëree ngi am ay problème yii baatin yii la te nit ñi xamuñu ci lu bari. Kon jàpp naa ni waxtu julli jot na. Cheikh Ibrahima moom moo koy wax du loolu, ñuy waajal julli ci tàkkusaan. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lu ci jub, li ci des nag commentaire yi bu ñëwee ñu mottaliwaat ko, ndax lii bunt la bu nu ubbi rek ci jigéen ñi. Ah dina ñëw ci góor ñi nag, góor ñi it am nan de ñoo xam ne jabar jinne la ñu yor te kenn may leen ko nag, jinne yee leen ko may. Maanaam nit kay bu ñu takk jabar nag daa war a am seede nit am de, waaye ñooñu nag buñ ci ñëwee ah du sore jigéen ñi de. Waaye bu boobaa it gis nga fi ñu bari yor jabar jinne mënunoo yor jabar, jabar ñu yor wàcc ko, fekk na daa am na lu nekk. Naa tëj sax buntu ba bala ba cee sori. Bu boobaa ba léegi bu ñëwee rek incha allah ñu gën a yokku. Xam naa semaine bii di ñëw incha allah dañuy bëgg di def ñaari émission ci benn jotaay, mooy laaj yi ak yenn tomb yi ñu wax ko, ndax léeg-léegi ñeneen gàttal bi dina ci am solo trop, ñu gaaw seetaan ko dem ci leneen. Kon seen mbokk Cheikh Moussa moo leen doon defal waxtaan yi. Lu ci jub ñu sant ko Yàlla subhanahu wa taala, lu ci dëng ñu ngi koy jéggalu Yàlla, di leen ko jéggalu, Borom xam-xam yi koy déglu, lépp lu mu ci gis lu awul yoon ñu dimbali nu ci, waaye loo xam ne it xëy na buñ ko yokkee mu nekk njariñ, incha Allah tàllal na leen sunu loxo. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq ak taysiir. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.